Korité 2019 ak xew-xew bile di jàngoro coronavirus ba tax na gouvernement bi jël si ay matuwaay ngir kaaraange askan wi. Bokk na si di moytu ak fonk tegtal yi nu ministère bi nu dénk wàllu wér-gu-yaram digal, lu si mel ni di takk masque, jëfandikoo gel de main ak moytu dajaloo yu bëri yi. Liggéey yu bëri tàmbali sooxe, moo xam ñiy liggéey si entreprise yi, commerçant yi, chauffeur yi ak ñii di marchand ambulant yi ak ku mu mën a doon. Waaye fii di marché HLM ñu nemmeeku fi mbooloo bu takku lool, mel ni xel yi fàtte nañ lii di jàngoro Covid 19 ndax wàccaayu Korité foo tourné gis mbooloo. Waaye ñii di téer yi nekk ci marché HLM ñoo ngi yëkkati ay kàddu di xamle que gisuñu client benn yoon, te it lii nga xamante ne ni rek moom mooy wàccaayu Korité métti na lool ci ñoom, ba tax na ñoom ñoo ngi ñaan li nga xamante ne nii moom mooy Covid 19 gaaw jeex ci àdduna bi ba ñu mën a amal seen liggéey comme ni ñu ko daan amal. Nga xam ni ñoo yëngu ci wàllum pose ongle ak tatouage, ñoom nag daal dina yëkkati ay kàddu daal di xamle que ni seen liggéey moo ngi dox comme ni mu daan amee ci événement bu jot. Waaye nag année bii di Korité 2020 daal di tombeek xew-xew bi lëmbe àdduna bi di jàngoro Covid 19, ba tax na ñoom jël nañ ci seen ay matuwaay ci clients yi nga xamante ne nii dañ leen di fekk ci, maanaam da nga sol masque. Waaye ñu seetlu ci ñoom que ni li nga xamante ne nii mooy dajaloo bi ñuy tere, ñoom day demul seen xel benn yoon, ndax fi ñu leen fekk mbooloo ba ma nga fa takku lool.
Bismillah fii niin ak daara yàllaaw sawi baqaa بفيك يا الله. يا من له الأمر يا من لا شريك له وسوى ما للوعد لذيك يا الله. وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله. أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله.